Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Barakallahu fiikum wa ahsanallahu ilaykum. Mbokk yi, ñu ñëwaat ci suñ jotaay bi nga xam ne ñu ngi ko tuddee jottali aaya. Tey nag, ci kattan Yàlla subhaanahu wa taala, ñu ñëw ci aaya boo xam ne moo ngi ci suratu Tahrim, aaya 8. Auzu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Ya ayuha allazina amanu tuubu ila Allahi tawbatan nasuha, asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'aatikum wa yudxilakum jannatin tajri min taxtiha al anhaaru yawma laa yuxzi llahu nnabiya wallazina aamanuu ma'ahu, nuuruhum yas'aa bayna aydihim wa bi aymaanihim, yaquuluuna rabbana atmim lana nuurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Borom bi subhaanahu wa taala di fi wax ak jullit ñi itam, mu leen di wax ne: yéen ñi gëm Yàlla, yaa ayyuha allazina amanu, ee yéen ñi gëm Yàlla subhaanahu wa taala, tuubu ilallahi tawbatan nasuha, na ngeen tuub fa Yàlla tuub bu déggu, na ngeen tuub fa Yàlla subhaanahu wa taala tuub bu déggu. Tuub bu déggu mooy lan? Mooy comme ni ko borom xam di leerale, mooy tuub bi nga xam ne benn, dangay rëccu li nga weesu ci ay bakkaar. Bakkaar bi nga xam ne yaa ngi koy tuub, dangay rëccu li nga ko defoon, rëccu bu déggu, rëccu boo xam ne rëccu xol la, waaye nekkul rëccu wax, ndaxte ku rëccu dëgg-dëgg du nettali ay bakkaaram di ko bànneexoo. Kon li jiitu moom mooy nga rëccu bakkaar bi. Ñaareel bi itam, instant bi nga toll nii, bakkaar boobu nang si set wecc, nga bàyyi ko complètement. Masalan, soxna si nga xam ne Yàlla da kaa wersegal muuraay, avant mu dem muuru, loolu jamono yooyu da kaa war a rëccu, mu am si métit, waaye rëccu xol lañu wax. Waxuma masalan nga gis benn jigéen boo xam ne dafa sol tubéy di dox, te yow dangaa muuru, ngay fàttali ko sa démb, wala sax nga koy nettali, nga ne man bi avant ma doon muuru nii laa doon def, te fekk heure bi nga koy wax waxoo ko lenn lu dul bànneexoo loolu ak di si wanewu ko. Yow rëccu woo, ndaxte nit ki li nga rëccu doo ko nettali ànd ak bànneex wala ànd ak wanewu. Kon danga war a rëccu. Ñaareel bi itam, nga sori bakkaar boobu, moom mooy nga tàmbale muuru nag, maanaam nga sori lii di tabarruj, mooy wane say awra, nga muur say awra. Tayib, léegi nag ñetteel mbir mi moom mooy nga fas yéene ne sama muuraay bii ci lay faatu, bi maanaa à partir de bi ma muuroo tey ba keroog may dugg bàmmeel di ma tekkale ko muuraay boobu. Loolu moom mooy tuub bu dëggu. Masalan, ma joxe waat beneen misaal: nit koo xam ne dafay njaaloo, su buggee tuub ci njaaloo boobu, benn, dafay rëccu lu mu jot a def, lu mu ko sekk ak jigéenu jàmbur, mu nekk rëccu boo xam ne rëccu bu dëggu la, rëccu boo xam ne dafay sentir sax xolam mel ni luy dagg ndax metit bu mu am ci tiim jigéen bu ko daganul, wala mu nangu góor bu ko daganul di ko tiim, nangu weet ak ku ko daganul, nangu Ku ko daganul gis awram muy gis awram moom ak yu mel noonu, lépp lu fa nekk ci ay faram-fàcce, mu rëcc ko rëcc bu déggu. Ñaareel bi itam moom mooy jamono ji nag mu set ci bakkaar boobu, te moom mooy bakkaar njaalo boobu, wecc wecc wecc, set ci wecc. Ñetteel bi itam mu fas yéene ne à partir de tey jii ba keroog mu dugg ba mel, du tabbiwaat ci bakkaar boobu. Mu nekk pas-pas boo xam ne bu déggu la. Comme ni nga xamee ne masalan kii di rat su ñëwee si bàyyi ma bu muy rat, masalan nag bi wala mel noonu, su xëccee mu génnee soow mi ci bàyyi ma bi, si nag bi, dootul mën a delloowaat soow moomu ci nag bi. Noonu la war a def. Maanaam comme ni nga xamee ne soow mi génne na ci nag bi, jeex na, dootul delluwaat, noonu la war a def. Maanaam moom mu fas yéene ne dootul delluwaat ci bakkaar boobu ba keroog mu faatu, ba keroog mu faatu, ba keroog mu wuyu ji borom bi subhaanahu wa taala. Ko loolu mooy tuub bu dëggu, tuub boo xam ne bu dëggu la. Bi maanaam tey bakkaar bi ma tuub, suñ ma waxoon ne dañ may faat, bismillah, pare naa pour ñu faat ma, waaye du ma si delluwaat. Loolu mooy pas-pas bi nga xam ne bu dëgër këcc la. Léegi nag su la Yàlla nettoo nga tabbiwaat ci, nga tuubaat rek, jégalu, ndaxte buntu tuub dafa ubbeeku fii ak ñaari mbir yi amul. Moom mooy mu leer ko ne moo ngi faatu nii nii nii, instant bii nii nii, boobaa moom su tuubee, tuub boobu kenn du ko konte. Wala boog mu dem ba mandarga bu mag boobu feeñ, moom mooy jant fenk fu mu doon sowee. Booba moom itam day fekk ne buntu tuub tëju na, wala iyaazu billah. Kon loolu nekk loo xam ne lu jar a bàyyi xel la. Bi maanaa kon nit ki li mu war a def moom mooy bakkaar bu mu nekkee na tuub, tuub bu déggu, ànd ak pas-pas ak dogu ne bakkaar bi dootul si tabbati ba keroog mu wuyu ji borom bi subhaanahu wa taala. Mu ne nag loolu soo leen ko defee, na nga xam ne borom bi dina leen jéggal seeni bakkaar. Maanaam bakkaar bu mu la jaaxal, mais xam nga la moo la war a jaaxal mooy tuub bi. Naka ngay def ba tuub, tuub bu déggu, te warulaa jaaxal sax nag, ndaxte soo ko bëggee léegi léegi nga def ko léegi léegi léegi, ndaxte bakkaar bi ngay def kem forcé wala si, waaye danga si topp sa bakken ak sa bànneexu bakken. Kon li ngay def moom mooy dogu léegi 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 bakkaar bi nga nekk di def instant bii nii, moo xam seetaan porno la, moo xam jow la, moo xam muuru woo yoo sona si, moo xam dangay bokkaale, moo xam doo julli, moo xam doo woor, moo xam dangay jël alalu jaamur, moo xam dangay jow, moo xam dangay jaxase ay nit, moo xam dangay njabar, lépp luy bàkkaar, moo xam dangay lekk riba, moo xam dangay naan sangara, moo xam dangay njaaloo, bàkkaar boobu dogul ne dootoo ko defati. Ndax nag yow sama mbokk, gis nga say jëf, yow kese yaa koy fayeeku. Kon ku lay wax tuubal, dafa mel ni ku lay wax arrangel sa bopp, dafa mel ni ku lay wax dimbalil sa bopp, dafa mel ni ku lay wax sovel sa bopp. Waaye bul jàpp ne sa tuub dina njëriñ kenn ku dul yow. Wa an laysa lil insaani illa ma saa, li nga liggéey yow kese yaa koy fayeeku, du sa sëriñ moo lay fayeekul say liggéey. Loolu mbir la moo xam ne ku bëgg nax boppam moom moo koy gëm, ndaxte yow loolu gëmoo ko ci àdduna. Xam nga ne tey soo defee fi defee tuuxi doona, sa sëriñ du taxaw mu ne bàyyi ma dugal la kaso. Léegi yow kaso àdduna sa sëriñ mënalu la fa dara. Léegi kaso àllaaxira moom nga yaakaar ne sa sëriñ dinañ la fa mënal dara. Yow fii nga xam ne tey juge, nit koo xam ne léeg-léeg mu atte dëgg, léeg-léeg mu atte bànneex bakken, moom mooy atte. Waaye soo defee tuuxi doona du ñu woo sa sëriñ ñu ne kay dugg kaso. Léegi noo yaakaaree nag ki nga xam ne moom moo ki maandu mooy borom bi subhaanahu wa taala, bis penc ngay jëf say jëf ñu laaj ko sa sëriñ? Déedéet. Wala tusaluuna amma kaanu yaamaluun. Li ngeen di liggéey duñ ko laaj seen sëriñ, lu seen sëriñ di liggéey duñ leen ko laaj yéen. Loolu da nekk loo xam ne lu leer la, waxi borom bi la tabaaraka wa taala. Kon bul nax sa bopp, gaawal nga tuub, setal si bakkaar yi, rawatina bakkaar yi nga xam ne yaa ngi koy def te kenn xamu ko. Yàlla mu ngi lay suturaal, Yàlla mu ngi Mu ngi lay muur mbalaan suturaam ba kenn xamalu la lu ñaaw. Ku la gis jox la respect, jox la cër, fonk la, ndaxte xamul loo nekkee ci suuf. Kon ngir la waay profitool gaaw, Yàlla subhaanahu wa taala mu ngi lay suturaal, di la tàllal loxo ngir nga ñëw. Ngir la waay bul delloo loxo borom bi subhaanahu wa taala. Ngir la waay bu ko ngantal, bul wax ne yow borom bi déet, baal ma rek, bàyyi rek ma ànd ak seytaane, bàyyi rek ma dugg safara. Déedéet, bul nangu loolu. Bu la sa bakken nax, bu la àdduna nax, bu la seytaane kef, dara weesoogut. Fii ak yaa ngi dund, na nga xam ne bakkaar ak lu muy rëy rëy mu nga kaa bàyyi, te mu ngaa tuub, te soo tuubee borom bi dina la jégal. Kon gaawantul, gaawal, bul yéexantu. Te borom bi di laa dig, mu ne la soo tuubee léegi ma jégal la léegi. Borom bi mbiram dafa yomb. Moom daal na nga nangu rek te pare te góorgóorlu. Soo boolee ñetti mbir yi, nangu ak pare ak góorgóorlu, nangu ne lii la Yàlla santaane, nga pare pour jëfee ko, nga góorgóorlu ngir jëfee ko, borom bi dina la jàppale si kàttanu Yàlla subhaanahu wa taala. Waaye bul yox yox yi wala ngay déngi déngi, ndaxte kat yow doo ko def si àdduna, doo ko def si àdduna. Su la leeree ne suba maanaam am na benn business bu may dox boo xam ne mun na maa jural xaalis bu dul jeex, da ngay jóg avant fajar ngir dem. La moo tax nag léegi doo jóg julli fajar? Maanaam mbir yi ñun ñoo si des, mais borom bi pare na. Maanaam ñun ñoo si des ngir dugg aljanna. Bunt bu ubbeeku la, yoon bu ñu tàllal la, te yoon la boo xam ne dafa am sécurité. Ki koy sàmm mooy borom bi subhaanahu wa taala. Léegi nag li des mooy li nekk si ñun ngir ñu taxaw, ngir ñu góorgóorlu. Léegi nag suñu paree nag dëgg-dëgg, dinañ fekk ne borom bi moom pare na bu yàgg, mu ngi ñuy xaar. Kon nañ gaawantu. Moo tax nag mu ne soo leen ko defee nag ma dugal leen aljanna ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon yow jaam Yàlla bi, bul nekk koo xam ne dangay yox yoxi, wala ngay tardel sa bopp, wala ngay topp seytaane, wala ngay topp sa bakken, wala mel noonu. Gaawantul, buntu bi dafa ubbeeku, gaawal nga dugg balaa ñu koy tëj, ndaxte nag dañ koy tëj. Ko loolu nekk loo xam ne lu jar a bàyyi xel la. Kon si tënk ak gàttal, li mooy aaya bi. Di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu defa ñu dégg ak topp ak tawfiq, te mu wërsëgal ñu tuub. Barakallahu fiikum wa ahsanallahu ilaykum. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.